Salaamaaleykum encore une fois mbokk yi Gandigal TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziaraat. Ñëwaat nañu ak yéen seen émission yu am solo yooyu nga xamante ne saa su nekk dañ leen koy indil ak ki nga xamante moom moo di Serigne Abdou Fatah Guèye, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Tey nag ñu ñëwee ci benn feebar boo xamante ne aussi am na dafay lëmbe fii nga xamante ne moom moo di ci Sénégal ak ci bitim réew. Waaye balaa loolu nag dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, dugam moom ci waxtaan bi. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yajcal lahu iwaja. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Junior, ñu ngi lay fay, di la fay nuyoo bi. Kon di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen nuyu jullit moo yàlla na jàmm yàgg. Di fay Ibrahima, waaw, di nuyu ñëpp nag. Waaw, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo may bàyyi xel ci léegi dañoo changé site bi kon.
Waaw.
Dalal Jàmm.
Dalal Jàmm TV.
Dalal Jàmm TV. Waaw, kon ñu gën koo bàyyi xel. Kon ñuy bàyyi xel ci nga xam ne mooy Dalal Jàmm TV.
Dëgg la.
Waaye Ibrahima, di nuyu sama jigéen booba ca Parcelle, ñu koy wax Soxna Xadi. Kooku dafa sonn ci man. Maanaam maa ngi nuyu ñëpp rek, mënumaa lim, ku lim day juum.
Di nuyu ñëpp.
Di nuyu sama waa dëkk bee nga xam ne mooy Nebbe. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa ngeen yëpp.
Macha Allah.
Parce que dañoo sonn ci man loolu.
Macha Allah.
Abdou Guèye moom bàyyiwu ma, Junior, daf may topp guddi ak bëccëg ngir may tegu ci aw yoon.
Macha Allah.
Kon kooku émission yi même nii da koy jàllale. Kooku kon aw ma fayam.
Am na solo.
Maa bàyyi, maa ngi nuyu ñëpp, sama waa kër ña ca Parcelle, ñoom sama nijaay, ñoom Baara.
Macha Allah.
Maam, nuyu naa ñëpp.
Ñu ngi lay jaajëfal tamit. Xam naa ne ñoom itam fa ñu toog ña nga naan ñi ngi lay fay. Waaye nag sëñ Abdou, comme waxtaan bi ni mu amee solo, chaque semaine dañ koy faral di def. Tey dañuy ñëw ci feebar bi nga xamante ni maa ngi koy wax léegi, nee naa lëmbe na àdduna te kenn xamul lan moo ko waral, muy hépatite B. Avant tout, li ma bëgg nga ñëwal ma tey, nit ku xamul hépatite B ndax moom am na ko. Tey signes yi nan lay mel ci moom avant tout, pour ki nga xamante ne moom tey mi ngi seetaan te bu déggee signes yi rek dina xam ne lii moom hépatite B la, kooku nan lay mel?
Waaw Junior, hépatite B moom signe yi muy def ci nit ki bëri na. Dafa am signe ya nga xam ne boo demee ba commencé gis signe yooyu ci yow, jàppal ne feebar bi commencé na naa yóbbu, maanaam commencé naa yëg yenn dayo yi. Waaye tamit feebar bi dafay manifesté woo ci nit ki. Dafay dem ba nga xam ne ki ko amee dafay gis ne bët yi dafay zone, Junior. Même ki nga xam ne dafa amee hépatite B, lu ci bëri fa wet yi, fàmbu yi dafay metti.
Dafay
Moo xam gauche la, moo xam droite la. Ba tey it hépatite B am na ci ña nga xam ne biir buy metti la leen di dikkee.
Biir bi metti la leen
Biir buy metti boobu si la ñuy dem ñu xool leen, ñu ne leen da ngeen a amee virus de l'hépatite B. Am na ci ña nga xam ne buñ amee hépatite B ba seen foie bi commencé di yàqu, ñoom seen tànk yi dafay neew yi. Mais saa suñu bësee seen baaram ci biir, dañuy gis ne dafa nuux, après mu bàyyi. Même hépatite B, ki ko amee dafay dem, Junior, ba nga xam ne tuñ yi dafay mel ni lu xaw a zone, dafay wow. Si ñi muy def ci doomu aadama bi bëri na. Waaye bis boo demee ba sentir sa yaram, xam ne tey am na yenn signes ya nga xam ne mu nga koy def, da ngaa war a dem kër docteur, ñu saytu la, xool la. Hépatite, signes yi muy def ci nit bëri na, waaye mën nañ cee souligner yooyu.
Yooyu noonu.
Ba débat bi gën a dugg ci biir.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Waaye tamit nag, est-ce que mën nañoo xam ndax hépatite B, damay dégg ñi naan bu la boo ko teelee xam mën nañ ko faj, waaye bu demee ba sori mënuñu ko faj. Est-ce que loolu am na?
Hépatite B, ñoom waxuñu lool, danañ laa wax ne la du wér.
Du wér.
Ok, moo xam mu sore mu ñàkk a sori, tubaab bi daf laa wax ne la virus de l'hépatite B mënul wér.
Mënul wér.
Tubaab bi daf laa wax ne la créer naa la benn vaccin ba nga xam ne ki ameegul hépatite B, buñ ko vacciné, Yàlla mën na ko musal ci feebar bi. Mu ne la créer naa la benn vaccin ba nga xam ne ki amee virus de l'hépatite B, buñ ko vaccin, du ko mën a wàllu soxnaam wala mu wàllu ko ku mu nekkal. Waaye ba tey tubaab bi créé gul benn vaccin ba nga xam ne dafay faj virus de l'hépatite B. Moom li mu créé mooy médicament ya nga xam ne Dafay calmer virus de l'hépatite B, ñu bàyyi ci xel. Loolu la tubaab bi calmer.
Sëñ Abdou, ci biir loolu léegi ci biir wax nga ne am na virus bu am na vaccin boo xam ne buñ la ko vacciné mën na laa bañ a dal. Am na vaccin boo xam ne bu la dalee, buñ la ko vacciné mën na bañ a développé. Léegi ci biir wax loolu boo ñëwee dafay ñëw ci médecin moderne, mais ci médecine traditionnelle, est-ce que vaccin boobu noonu, on peut dire que ne am na, du ma wax ne vaccin, mais est-ce que am na ay produits yoo xam ne tey boo koy jël Yàlla mën na laa muccal ci loolu noonu?
Waaw, mooy émission bi ma leen wax rek, papaya. Ki nga xam ne dafa amee virus de l'hépatite B, bu ko commencé lekk, dootu ko mën a wàll nit, moo xam soxnaam la wala ku mu dëkkal. Loolu kay moo raw médicament.
Leeralal ñu, parce que papaye dégg naa am na ñaari façon papaye: am na bu ñor bi, am na bu xaw a xaay. Ban moo ci gën ci ñoom ñaar?
Papaye bi ci gën mooy papaye bi nga xam ne dafa vert. Nga xam ne dafay soog a ñor noonu rek ñu koy jaay. Boobu mooy bi nga xam ne moo gën ci virus de l'hépatite B. Ba tey si ñoo dafa am fu mu tolloon. Mooy hépatite B dina wér wala du wér. Li ñu faj ci virus de l'hépatite B fii, nga xam ne pendant si 6 mois, malade yu ñu andiloon dañoo raxas feebar bi ci pendant 6 weer.
Ci 6 weer.
Ci 6 mois raxas nañ ci malade bi ba mu denc ñoom, ban delloo ci kër docteur. Moo xam inspecteur la wala fu ñu defee woon ba test bi, ñu wane leen ne leen yéen feebar virus de l'hépatite B génn na ci seen yaram. Am na ci ñu bëree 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 ña nga xam ne bitim réew la ñu nekk. Après Ibrahima dina leen wan, dinaa la envoyé kii bi nga wan ko mu charge virale bi bi mu amee feebar bi ak durant bi muy dem hôpital, résultat ñett yi mu am. Feebar demoon na 7744 charge virale bi. Daan koo faj ba mu dem 22, ba dernière bi si la feebar bi dañ ci moom complètement.
Macha Allah.
Kon amul feebar bu dul wér ci àdduna.
Mais Abdou, waaw, amul feebar bu dul wér ci àdduna, mais est-ce que hépatite dina toll foo xamante ne bii yéen di ngeen jël risque pour faj ko?
Hépatite B, bu demee ba commencé yàq sa foie bi, xam nga dafa am lu ñuy wax anticorps. Moom moo aar foie bi. Léegi feebar bi nag dafay dund junior ci lu niin. Moo xam diwlin la wala ay beurre wala ay mayonnaise wala ay chocolat. Léegi feebar bi bu demee ba dund ci lekk yooyu noonu ba commencé développé, dafay coob anticorps yi. Léegi bu lekkee anticorps yi, dafay ñëw attaquer foie bi. Léegi bu attaquer foie bi, kenn ku ne xam ne ne foie mooy jëmmi doomi aadama.
Dëgg la.
Foie moom mooy tëmb di séddale tamit deret ji. Même foie, li ñuy wax bile, tubaab bi naan ko bile, olof naan ko wextan, arab bi naan ko silsila, kenn ku ne xam ne it ci foie la nekk. Léegi bu feebar bi attaqué foie bi, sa biir bi dafay commencé gonfler, boo lekkee dootu rees di ñor.
Boo lekkee dootul rees.
Déedéet, bu boobaa man mënatuma ci dara. Am na nag ay tradipraticiens yu ne mën nañ koo faj, waaye ñun fii cabinet Aram Jàbba, bu sa foie commencé yàqu, mënatuñu laa faj virus de l'hépatite B. Ndaxte junior, bu foie bi commencé yàqu, dafa am lu tubaab bi naan cirrhose. Dafay daal di commencé def cirrhose. Am na benn toile buy nekk ci foie. Bu commencé def benn tomb bu ndaw ci yàqu-yàqu rek, léegi foie bi léppay commencé yàqu ci toile bi. Bu demee ba yàqu, dafay wax li ñuy def cirrhose lay def. Bu demee ba def cirrhose, dafay def li tubaab bi naan cancer de foie. Te kenn ku ne xam ne ne ndawi réew mi ñu ci bëri cancer de foie moo leen rey. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Muy feebar bu doy waar, cancer de foie. Cancer de foie am na ki koy amee. Heure su demee ba nga xam ne ndox mi génn ci foie bi fees na ci dënn bi, dafay dem hôpital ñu génn ci lu toll 2 litres ndox.
Si.
Billaay wallaay taalaay, 2 litres ndox ba xam ci foie bi lay génne, te ndox moom fekk génnul du am jàmm junior. Yàlla nañu Yàlla musal ci yenn tawat yi. Ba tey ñu ñëw ci loolu ñu lay wax silsila. Tubaab bi naan ko bil, olof naan ko wextan. Kooku moom moo yor sa jëmmi tuurukaayu ndox bi. Moom mooy régler tuurukaayu ndox bi. Da ngay dem douche ay yenn saa yi nga gis ne sa tuurukaayu ndox bi dafay zone. Nga demaat douche ay yenn saa yi nga gis ne tuurukaayu ndox bi dafay weex saw mi. Nga baal ma ci kàddu gi. Moom moo yor wàllum tuurukaayu ndox bi. Ba tey it moom silsila boobu olof naan bil. Bu fekkee ne da ngaa lekk ba pare, moom mooy def ay ferñeent di toqal toq gi ci mbàq gi pour li nga lekk mën a rees. Lenn li nag dafay dem toilette. Mais kenn ku ne xam na ne li ci des ay ferñeent ñu koy wax vitamine lay des si yow. Ñu bëri dañoo yaakaar dañuy lekk rek Lan lekk yépp dem. Soo lekkee lu baax, ay vitamines yu baax la lay waccal ci sa yaram. Nga lekk lu bon, waccal la ay vitamines yu bon ci sa yaram. Loolu lépp moom bile bi moom moo koy liggéey. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa dem ba nga xam ne foie bi commencé naa yàqu, bile bi li tax dootu def liggéeyam, day jël maanaam tuurukaayu ndox boobu noonu li mu waroon a liggéey di ko tasaare ci deret ji. De tasaare ci deret jooju noonu moo waral sa bët yi commencé di jaune, comme ni la ko waxee noonu, muy mandarga yi nga xam ne mooy dal ki amee virus de l'hépatite B. Nga gis ne biir bi commencé naa gonfler ak yeneen ak yeneen. Kon ñu bàyyi la kàddu gi, ñu xoolaat yeneen question pour mën a
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, li ñuy développé am na solo. Waaye sama dernière kàddu, sama dernière question mooy que naka la nit ki mën a def ba mucc si hépatite B?
Naka la nit ki mën a def ba mucc ci virus de l'hépatite B? Virus la ñu wax.
Virus.
Xamoo fu mu lay jógee di dugg doomu aadama bi. Kon mën na ne feebar boobu, Yàlla rek moo si mën a musal doomu aadama bi. Feebar bi, Yàlla rek moo ci mën a musal nit ki. Kon dañuy ñaan suñu Borom, Yàlla nañu Yàlla musal ci tawat ju mu mën a doon. Ak tawat ju mu mën a doon ci àdduna, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye ba tamit virus de l'hépatite B, képp ku ko bëgg a moytu, na xool li muy lekk bu baax, di ko saytu, di xam li muy lekk, di ko saytuwaat bu baax a baax baax, di ko xool. Parce que virus de l'hépatite B yu ci bëri, benn virus de l'hépatite B sax moo am, mais virus de l'hépatite B dafa am A comme B, C, D. Mais am na ci kan ya nga xam ne lekk gu sellul gi mooy joxe virus yi. Kon ñu moytu yenn virus yo, yenn lekk yooyu ñu nga xam ne ñu ngi koy lekk.
Macha Allah.
Loolu laa mën a moytuloo virus bi. Waaye virus bi moom, Yàlla rek moo ko mën a musal ci nit ki. Parce que kenn ku ne xam ne virus yu bëri, doomu aadama yi ñoo ko créé. Ke tubaab yi ñoo koy créé de.
Dëgg la.
Virus yu bëri yi nga xam ne ñun noyyi nañ ko di feebar, newul lu suñ Boroom bàyyi ci kaw mu wàcc. Parce que ñun lépp lu jóge ci kaw di ñu lor, dafay wàcc ci garab yii ñoo koy capturer. Garab yii nii di ñuy nooy mooy moo xam ay garab ku mën a doon, ñooy capturer oxygène boobu di wàcc ci kaw, daal di ko séddale, wàcce ko ci suuf. Moo tax mag ñi doon la wax naan la bu guddi jotee moytul di toog ci taatu garab gi. Toxine yooyu muy wàccee ci suuf mooy li waroon a lor doomu aadama yi.
Macha Allah.
Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Macha Am na solo.
Sinon médecine bi dafa développé. Boo amul xëy xëy rek di joxe ay garab.
Am na solo, am na solo. Li nga expliqué nii am na solo, sëñ Abdou. Tey duñ def lu dul daal di lay bàyyi nga joxe sa dernière kàddu.
Waaw, dernière kàddu bi mooy, xam naa Louga démb ci guddi. Xam nga barki démb ci guddi mu génn àdduna ci anam yu ñaaw. Junior, médecin yi nanu xam ni ñuy accueillir malade bi. Junior, nit ki dina amee feebar bu metti, ñëw hôpital, mais ni nga ko accueillir, donte feebar bi 100 la woon, mais wàññi nga ci moom 20. Léegi nan xool ni ñuy accueillir malade yi. Xam nga ne Junior, loolu ñaaw na. Ñun ñëpp suñu yaay ay jigéen lañu.
Dëgg la.
Kon dem naa ba yaakaar ne réew mi ñu nekk ëmb fi kon dangereux la.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee ne da ngaa dem ba tollu en état, nga war a dem kër docteur faju ji, ña lay faj duñ la jox gëdd, duñ la jox respect. Man nee nan ma ci sax da ngay dem faju ji, ñu lay lax-laxee di la du nu leen neex lan ñuy def. Nan respecté jigéen ñi, ñoom ay jigéen lan comme ñoom.
Dëgg la.
Nan bàyyi xel. Ah Junior, man de mim réew jaaxal na ma. Am réew ma nga xam ne boo demee ba feebar mënatoo faju. Loolu am réew la. Nga dem ci tradipraticien bi, ñu nax la, lekk sa xaalis.
Dëgg la de. Ñu ngi lay jaajëfal, sëñ Abdou.
Waaw, ah, day na waar de.